Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ci yoon wi la ak ci diine ji. Bu dee ndigal li nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe ci wàllu lu jëm ci dëkk bi, ci sàmm wormay sëriñ bi, loolu lu muy yeesal la, waaye ndigal la loo xam ne lu fi yàgg la. Ma nga tàmbalee ci sunu borom subhanahu wa taala bi mu wàccee diine lislaam ji, ci lañu digaloon lépp loo xamante ni si lu baax si ñun la, mu digal ñu ko, waaye lépp loo xamante ni lu yàq sunu dund la, mu tere ñu ko. Loolu nag mboolem kilifa yi fi jaar moom lañ doon sàmm di ko aar. Cheikh Mamadou Mountakha bi mu fi ñëwee gis ni nit ñi ñi ngi fàtte ndigal yooyu, mu yeesalaat ko rek. Yeesal googu nag dañ ko ci sant di ko ci gërëm, ak ndax ak fàttalee la goo xamante ni ñun ñëpp buñ demee ba fàtte fu ñu war teg suñu tànk, mu delloo si waat ñu. Loolu nag li nga xamante ni moo ci sunu wàll mooy képp koo xamante ni ndigal loolu jot nga ci, bu fekkente ni daan nga ko soññee sa waa kër, nga gën a wéyal loolu. Waaye bu fekkente ni tamit da nga ko fàtte woon tamit, nga fàttali ko, tàmbalee sa waa kër. Kenn ku ci ne fexe ba sa waa kër, mboolem li sëñ bi teree ci dëkk bi, nga tàmbalee ko sa kër, mu bañ faa am. Waaye ñi nga dëkkal ak say mbokk, koo ci mën a soññi tamit ba mu bañ koo mën ko watandiku. Waaw, loolu mooy li gën ci ñun, ndax sëñ bi moom suñu jàmmi àdduna ak suñu jàmmi àllaxira rek la ñuy yéene.
Ndax Touba da yenn saa da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne li muy sol c'est pas normal, baaxul dara dara dara. Jàpp seen xar ko ba fii, xam nga loolu baaxul. Te fii Touba la, Touba la wax dëgg yàlla nag, Touba dañ ko war a sargal, ñoo xam ne ñu ni Touba lañ dëkk. Waaw, di dëkku ci yenn dëkk yi, dëkk bu lislaam la.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax bu ñu Yàlla defalee kilifa gu mat kilifa. Toujours bu jaam ñi réeree, mu woowaat leen, jëmale leen ci suñ borom. Te lu ñëw nga yaakaar ne métti na yëpp, ak defar rek lay doon, ndaxte doomu aadama li ko war rek mooy sant, nekk ci li ko suñ borom sant. Te lépp lu mu dégle yëpp dara génnut ci islam. Li ñu Yàlla tere, lépp lu mu ñu digal mooy li ñu Yàlla digal. Loolu sant Yàlla la, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mën na fee jóge, ndax li ci jiitu mooy gën a leeral nit ñi rek bañ xam ni du caaginu sëñ bi dafa leen a bëggal dara lu dul noona, waaye li mu leen yéene rek mooy seen jàmm. Ndax xeesal baaxul ci yaramu doomu aadama, waaye baaxul tamit ci dundu doomu aadama. Kon buñ ko sëñ bi teree, dafa bëgg sunu dund ñoŋ, waaye tamit yàqu alal gi ci nekk ak yàq li ci nekk ci yàqu alal, nit ki mën na koo def ci leneen loo xam ne dana ko jariñ ci ak dundam. Kon li ci jiitu mooy leeral nit ñi bañ xam ci saayir rek, bu en tant que doomu aadama buñ ko ko teree rek, bu xalaatee bu baax dana xam ne lii njariñam moo tax ñu teree ko ko. Bu loolu jàllee nag, ñu xam ne ndigalu suñu borom la loo xamante ni si nii nit ki bu xamutoon benn njariñ bu ca nekk tamit da ko war a def, ngir suñu borom moo ko digal, mi nga xam ne moo ko sàkk moom ko. Te bu moyee ndigalam yooyu, bu ëllëgee la mu koy jural mar di tali dara jaru ko. Kon ñaar yëpp a ngi ci, war nañ koo bàyyi en tant que ndigalul suñu borom ak ndigalul sëriñ bi, waaye war nañ koo bàyyi tamit ngir li nga xamee ne amuluñu benn njariñ te dana yàq suñu alal, di yàq suñu der, muy xeesal, muy mees, muy mboolem yi sëñ bi tere, ak yi nga xamante ni góor ñi moo koy jëfandikoo wala boog ñëpp suñu koy jëfandikoo, muy lu mel ni tux ak naan ak col gu bon geeg yooyu yëpp rek. Lu ci nekk rek buñ ko xoolee danañ xam ni amuluñu benn njariñ, dafa ñu yàq, dafa ñu yàqal rek, ba pare nag lori lori ëllëg nekk ci.
Ndigal li moom ñëpp jëfe ko, jëfe ndigal bàyyi tere. Man de sant naa Yàlla ba li ñuy tere man bugguma ci dara. Yàlla dogal na li may ñaan nag di ñaax xale yi. Man de sama waa kër kenn dootu ko ci def, man sama waa kër kenn dootu ko ci def. Ku ma gisit nga di ko def dinaa la ko tere. Xale yi jigéen yi sol lu bon ñu bàyyi ko, xale yi watu watis wu ñaaw ñu ba ko, di bàyyee ruggi seen tuba yi ba ci seen tànk yi. Loolu daal laa leen di sant ñu bàyyi ko.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.